Al Basir, yàlla na sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, barke Seexul Xadiim. Di ko ñaanal mboolem jullit yëpp, di siyaare bu baax suñ kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di lañu siyaare, di si jiital sëñ Mamour Sey, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Abdou Aziz Diop, di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi, sëñ Baye Youssou ak sëñ Dame Diop ak mboolem mbokk yëpp rek, ku lim mën ngaa bañ a matal. Waaye ñi ngi sant bu baax a baax a baax Seexul Xadim, di ko njukkal bu baax a baax, di war a di wax ne jërëjëfe Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, jërëjëfe Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, jërëjëfe Seex Mouhamadou Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Xam naa ne jotaay bi fu ñu koy tàmbalee rek mooy dañoo soxla 2727 murit, kenn ku ne saaran wala lu waay man, waaye 27 murit yi muy 2700 yi mënut ñàkk. Murit bu ne man tàmbali naa 27 murit, kenn ku ne saaran, 2700 lañ soxla. Buñ noppee dinañ leeral mbooloo mi lu tax lu waral ñu koy laaj. Leneen lu waay man rek incha allah nga xam ne day ëpp. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sant ñëpp, ndax bis bi gis nañ ne jullit yëpp jàpp nañ si, kon ñëpp la ñuy sant. Waa xasida yi ñi ngi sant ñëpp, di xamal ñëpp ne premier safar bii maanaam dépassé yi nga xam ne wa dépassé nañ ko fi mu ngi toll si 36 590. 36 590 moom lañ dépassé si bisu tay bi muy premier safar bi. Yor nañ 30 000 yoo xam ne pour 18 fan la si weeru safar, kees maan yi amul tey amul suba, muy nii. Luy yéene ji nag mooy mboolem murit yëpp bokk benn barab buñ màggale. Loolu mooy yéene waa ahlu xasida, loolu mooy pas-pas bi. Ndax jëwrin yëpp kenn ku nekk dem nañ ba si yow wax la ko, nga ne ñu may ñu ma waxtaan ak sama mbooloo. Ñoo ngi ñaan nag pas-pas bi nga xam ne waa ahlu xasida am nañ Yàlla na nekk sa xol yëpp, barke Seexul Xadiim. Yàlla na suñ tubaay jiitu sa xol yëpp, ndax loolu dong la suñu bëgg. Ndax maanaam li nga xam ne suñu borom digal nañu ko muy ab jullit, jullit képp boo ko nekkee loo yéene sa bopp war nga ko yéene sa mbokkam jullit. Te Sëñ Tuubaa kat ba mu ñëwee bay woote yoon wii, lu mu wax mu nga ne lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatul xaraawa ini Ahmadu. Waaw, loolu la wax. Sëñ Tuubaa mooy lislaam joo xam ne àndut ak daray caaxaan, àndut ak daray caaxaan. Kon képp koo xam ne muy man mii di wax ak keneen, képp koo xam ne boole nga wax ak leneen, xamal ne yow yaa nekk si loola, waaye Sëñ Tuubaa nekku si loola. Kon nen bëggante. Waa ahlu xasida moom ñu ngi si yoon wi. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñëpp benn leen, ñun waa ahlu xasida. Te lu ñuy ñaan mooy mu jéggi ñi ba mboolem Sëriñ Tuubaa mi yëpp nekk benn. Loolu mooy suñu pas-pas. Lépp loo gis nag dana am fu mu tàmbalee, waaye na ñëpp ñaan rek te ñi bañ di wax gaañi gaañi, nan bañ di wax gaañi, ñun ñëpp si gaañi leen. Waaw, ñun ñëpp si gaañi leen. Kon lu ñoo bokk ak bëgg muy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxaa joxe nañu ko ba mu boole waa Hizbut Tarqiyyah, dana leen yéene ji mooy damaa bëgg ngeen gën a am doole, damaa bëgg mu gën a baax. Kon loolee mu wax Hizbut Tarqiyyah, képp koo xam ne am murid nga, wax jooyee war ngaa xam ne war nga see jànge lu bari. Ñooñee dong taxul muy wax, ñooñee dong taxul muy wax, ñun ñëpp kenn ku nekk war na see gis boppam. Waaw, ñun nag su loolee la ñu roy. Waaw, donte yéeloo ñu ko ñu barkeeloo ko rek, su loolee lañ nekk. Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa mu fi nekkoon 1895 ànd ak tubaab yi dem si géej gi. Sëñ Tuubaa moomee tey jii la fi gën a nekk, du fi jug mukk. Waaw, du fi jug mukk. Te Sëñ Tuubaa moomee kat laalaa muy dem si géej gi, defar na maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu nekk Sëñ Tuubaa, mu defal maam Cerno Ibrahima Ndaamal Daaru, defal maam Cheikh Anta, defal mag ñi ñuy tudd si yoonu yëpp. Laataa muy dem si géej gi, ñooñu ñëpp kenn ku nekk Sëñ Tuubaa defal na la ba nga xam ne bu la Sëñ Tuubaa joxoon ndigal nga naan géej gi.
Waaye boobee Sëñ Tuubaa nee na am na lu manqué, ñun nag xamuñ lan la, xëy na suñ jëmm yi taxoon, suñ jëmm yi nga xam ne dañuy jël Sëñ Tuubaa da ko boole ak leneen, xam ne ñun ñoo taxoon Sëñ Tuubaa dem si géej gi. Waaw, loolee kàddu yàlla waa àllu xasida war ma jot la ko mbooloo yëpp ñu dégg ko. Parce que bu ñu am si màggal mu nekk benn foo suñu yéene mukk màggale si benn daayira na ko ñëpp xam, muy fii muy fële. Pas-pas bi mooy màggale wuñ si benn daayira, bu ko suñu borom jàppandee tamit saal la ñuy jël dajee fa màggal Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax fee sa Tuubaa gële ba Sëñ Tuubaa waree màggal gi nga xam ne murid dañ laan koy defee kenn ku nekk fa nga nekk. Sëñ Fallou waree ko sa Tuubaa, Sëñ Tuubaa doxal ko, Sëñ Fallou doxal ko ba dem, sëñ Abdou Lahad ñëw. Sëñ Abdou Lahad ba mu ñëwee ba yeesal jumaay Sëñ Tuubaa ji, kër goo ñuy wax kër gu mag, kër Cheikh Mamadou Bassir loon, kër Cheikh Mamadou Bassir loon, kër Sëñ Tuubaa amutoon si lu wër jumaa ji, ndax jumaa ji moo leen kër Sëñ Tuubaa. Kon beneen saal bu ñu jël addi ji nga xam ne mbokki taalibe bi ñoo ko dajale, ñu fayee ko saal bi muy bis la mu 24 hours wala ñaari fan, neen xam ne ñaari fan yooyu saal boobu nañ ko jàppee kër Sëñ Tuubaa. Loolee mooy pas-pas bi. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax na si kàddu yi, di ñaanal ñëpp. Kon dañuy jox suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy jële si liggéey bi. As maanaam waa kuréel bi tamit si daayira yi lañ bokk. Waaw, ñun ñooy daayira yi, ndax benn daayira du dem te xasida jànguñu fa xasaay. Waaw, ñu ngi siyaare ñëpp ba am na 31 300 yoo xam ne pour 18 safar la, ndax ay nit kat boo leen wooyee da nga war a tàmbali wan leen ne maa ngi si yoon. Ku lu ko suñu Muntaxa di waxee, ku dem ñu dem, ku demul ñu dem, fa lañ nekk. Wasalaam.
Nañu waajal màggal.
Kon nag loolu dara lu mën a dox suñu digg màggal gi ci àdduna amut.
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Bàjj na.
Ñun bu Sëriñ Tuubaa waxee déglootuñu wax ji,